Jotaay ñoom ñëpp ndogu naan seen café. Et puis Modou mi ngi koy wax sànq, benn groupe bu nekk Facebook, je pense ñoom def nañu lu am solo ci week-end bi, muy ndogu boo xam ne dañ ko defar jox ko jullit yi Sénégal. Kon lu jëm ci wàllum solidarité am na doole foofu ca banlieue bu Dakar.
Effectivement Fati, ginnaaw bu ñu nuyoo waa banlieue bi ñëpp, ñi fay yeewoo, mu doon loo xamante ni ci jamono ji sax dafa xew. Boo seetee ñëpp ñu ngi jóg di ci yëngu, quartier yi tamit foo dem yaa ngi gis ci bopp koñ yi ndaw ñi ñi ngi teg seen i cin, di segg seen i café, di dem jënd seen i mburu, di ci diw chocolat, di ko jox askan wi ngir rek ñu mën ko jëfee. Waral na itam bonne volonté yi ak tamit ñi nga xam ne ay association lañ. Ñoom tey ñu dem seeti leen, xool liggéey bi nga xamante ni ña ngi koy def ci biir Ramadan.
Diggante Pikine ak Yëmbal fa la mbir mi xewee. Abi Faye lañ ci àndal ak Modou Diop, ñu dem seetaani élément bi dellu si waat.
Lii kenn bëggatu cee des benn yoon ginnaaw di ko séddale. Nii la ko benn ci association yi defee, Un Passo alla Volta. Ñoom ñu dajale seeni koppar ñëw séddale ndogu yi fii ci diwaanu Pikine.
Pour tous bi ñu koy def décentraliser ko. Bii nag dañ ko indi décentraliser ko ci communauté Yëmbal comme Dakar banlieue quoi. Genre commencé nañ ci hôpital Fann, dañ bëgg a wàcc Dakar banlieue, après ñu def ñaari région, après ñu collecter incha allah.
Gannaaw bu ñu jógee ci l'hôpital Fann, ñoom ca Yëmbal la ñu ñëw bokk la ñu am ak askan wi.
Pour man solidarité doyul sax, même travers réseaux sociaux yi moo tax le fait que ñuy gis ne ñëpp ñi ngi jàppalante, ku nekk mi ngi def ndogu, mais genre ba tey doyul, parce que au fond du Sénégal boo demee am na ñoo xam ne amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu def seen. Moo tax ñun ñu favoriser def banlieue bi. Suñ jógee ci banlieue bi incha allah après dañuy dem ci région yi.
Seeni koppari bopp moom la, gannaaw ay cotisation ya nga xamante nit ñoom dajale nañu ko.
Dañuy jaay ay carte de soutien ya nga xam ne genre képp ku bëgg a jàppale genre te amoo possibilité bi, créé nañ ay compte, créé nañ ay affaires yu bëri via Wave wala whatever ya nga xam ne ci lañ koy dugal. Après ku nekk mën ci participer quoi. Xaalis boobu noonu, fonds yooyu noonu lañ dajale nii, ci la ñuy organiser xew. Loolu la quoi, parce que ñiy ket comme li ma wax sànq rek, genre am na ñoo xam ne bëgg nañ jàppale ay nit mais amuñu temps bi wala xëy na seen liggéey mayu leen ko. Ñooñu xëy na ñoom ñoo nekk di participer ci ñiy ket pour ñoom ñu teewal leen ci mbedd mi wala.
Lii itam bari na ñu leen cay feelu, bokk na ci ay bonne volonté yoo xamante nit biir Pikine la ñuy yeewoo. Ñoom itam yëkkati dem seeti yenn ci kër yi, waaye itam xool kuréelu café yi ngir ñu gën leen mën a jàppale.
Benn famille bu ñu tànn au hasard bi ñu fi jógee aussi dem nañu ci kuréel gu mag, kuréel axlu café bu mag, ñu koy wax Kër Afia, Kër Afia Mbakke, Sëñ Afia Mbakke. Donc pour jox leen seen wàll, yóbbu leen 5 saaku sukkar bu mokk.
Ñoom ñooñee ne bari nañu ko mën te defuñu ko.
Baye Fall yi semeur bu métti lañ fi nekkee. Barke Alxuraani Karim, mu tànn cinq Baye Fall, ñoom ñëpp mu jox leen ku si nekk 150 000, ñu passé permis. Kii ku baax la.
Waral na itam mbégte la ñuy am te it ne des nañ koy continuer.
Ay wax dama doon taxaw si mbedd yi di ket pour joxe ndogu, pour joxe ña nga xam ni mën nañ ko yelloo.
Buñ ko fekkee déwén ñu am ay moyens yu ëpp yu ñu am, ay possibilités yëpp ñu am, Yàlla gën ñu jox xol buñ ko séddoo aussi ak askan bi.
Ndogu pour tous mu doon loo xamante ni yàgg nañ di ko gis bu weeru koor jotee, ku ci nekk samp sa quartier lii di café di ko séddale, muy ndogu goo xam ne askan wi ku ci nekk dina ci mën a jëriñu, waaye ba léegi lu ñuy jaamoo Yàlla la.
Aywa Abi Faye, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Je pense mën nañ dugg ci waxtaan bi, Cheikh Tidiane, Pape Fara, Modou.
Waaye xanaa li ñu mën a wax rek, jaajëfal leen bu baax a baax. Yaakaar naa tur bi italien la. Mu nekk lu am solo parce que ñu ngi koy faral di gis saa su ne ci Sénégal. Li Faati wax, dañuy partage ñoom lan moo leen motiver, ñoom ndaw yooyu ñuy mën a di naan séddoo ndogu heure ndog jot ñu nekk ci mbedd mi.
Boo seetee sax bii moom mooy ñaareel semaine bi nga xamante ni ñoom dolliwaat nañ ko, gannaaw ba nga xamante ni njëkk nañ def édition bi ci année 2020 bi, ren ñu ne dañ koy dolli. Ay doomu Pikine la yoo xamante ni ñii ñi ngi biir Pikine, mais ñu ci bëri ñi ngi ci diaspora bi. Ñoom ci seen bopp ñoom ñoo organiser wu, cotiser ci seen xaalis, defar ay carte soutien, aussi tamit lancer ay plateforme yoo xamante ne ni tey ay mobile money la, ngir ku ci nekk rek am yéene dugal ko ci biir, nga xamante ni ñoom dinañ mën a organiser ndog yi. Gannaaw ba ñu jógee, gannaaw loolu sax hôpital Fann la ñu ko njëkkee, xool tamit ña nga xamante ni ñoom ñoo tawat ak ñiy yóbbu maladie, ñu defara ñu jàppale leen ci ndogu. Tey ñu ñëwaat Dem fa nga xam ne mooy ca diwaanu Yëmbal. Ba léegi ñu ne ñoom du ñu yem foofu, ndax tamit dañu bëgg a def yenn ci ay région lu ci mel ni Thiès, dem tamit Diourbel, ndax dañu xool xam ne askan wi am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu chance su ndogu fekk leen seen kër. Ñii dañuy doog a wàcc, ñii ci yoon bi, am ñoo xamante ni sax wax dëgg yàlla amuñu kër goo xamante ni tey foofu la ñuy toog. Ñoom ñu ne nañu organiser wu jàppale ñi nga xamante ni ñoo di askan wi ci seen poche yi bopp, nga xamante ni ku ci nekk di nga yëkkati ci sa gafa la nga xamante ni moo xam néew na, moo xam tamit bëri na, ngir ñu gën a mën a jàppale askan. Mais tamit ñu teg ko ci kaw organisation boo xam ne lu mucc ayib la. Teg ci tamit set, parce que tamit ñoom gis nañ ni lekk boo koy jox doomu aadama war na mën a set. Boo xoolee tamit anam bi nga xamante ni ñi ngi koy joxe wuute na lool ak yu bëri yi nga xamante ni te ñi ngi ko fiy gis.
Financement bi fan lay jógee? Ñu bari gis am na ñuy wax ci quête la, mais te quête bi tamit ñenn ñi ñu ngi wax naan dañ ciy wut xaalis. Loolu yëpp nu mu tëddee?
Ñoom loolu lañ bañal seen bopp. Moom moo tax boo seetee sànq rek maa ngi la naan dañu tijji ay plateforme yoo xamante ni tey foofu ngay mën a verser xaalis bi. Yow mi nga xamante ne tey yéene nga bëgg nga jàppale, tey am na yoo xamante ne moo xam bon ñu bañ a publicité ci la ñuy ñëw dugal ci xaalis bi. Ñii mu nekk membre yi nga xamante ni tamit ñi nga à l'extérieur, dans la diaspora, particulièrement en Italie tamit, ñoom dañuy jël benn somme dugal ko ci association bi, ñu financé ko ba nga xamante ni tey weeru koor bi bu jotee dinañ ko ci mën a jël dimbali ko ñi nga xamante ñoo di askan wi. Ñoom aussi tamit am na yeneen yoo xamante ne ni ay daayira la. Par exemple boo jëlee benn daayira boo xam ne mi ngi Pikine tudd Shababul Janna, ñoom dañu yëkkati une somme boo xamante ne toll na ci 600 000 francs, mu nekk seen budget. Ñoom ñu mën ci liggéey ba nga xamante ne weeru koor bi du ñu nekk ci angle yi di ket di yor këll wala leneen. Non, ñoom dañu ne ñoom ñoo war a def, mais waruñu dem di demander, ndax tamit il faudra tamit mu am une organisation interne boo xamante ne moom moo leen di permettre bu weeru koor jotee dinañ mën a am seen fonds yoo xam ne dinañ mën a jàppale nit ki. Parce que nit boo ko bëggee jàppale waroo dem di jalwaane li nga koy jàppale. Ñoom loolu la ñu gis, nee na ñoom ci seen propre argent la ñuy yëkkati ngir mën a jàppale askan wi ñu mën a ndogu, ndax tamit def te yàlla tax la ñuy wax ba nga xam ne ndogu bi dina mën a daj ñëpp ñi nga xamante ni tamit seen wërsëg mi ngi ci.
Modou, rapidement.
Sànq ne nga nit boo ko dee jàppale waroo dem di yalwaani ngir jàppale ko. Ñu nemmeeku ni ñu ci bëri xëy na du yalwaan, waaye dañ koy jàppale, nga jox ma sa doole ma jox ko keneen, maanaam dimbali keneen, xëy na man mi am jot. Ci wàll woowee ci mbir yi ñi nga xam te ne ñoom lañ duppee bonne volonté, ban rôle lañ ci am ngir yëf yëpp mucc ayib?
Parce que tamit boo seetee ndaw ñi ñu ci bëri, Modou, dañuy toog ci boppu koñ yi di teg ci nu café yi, xaaj bi boo seetee xëyuñu. Tey ñoom la ñuy gën di soxla mooy ka nga xamante ne ni tey xëy na à chaque fois daan na leen soxla. Ñoom bu ñu nekkee ci benn activité di ci yëngatu, dañuy soxla ku leen di jàppale. Moo tax tey rôle bi nga xamante ne ñoom bonne volonté yi tey ñi ngi ko ciy am mooy accompagner, parce que ku wax segg café di nga wax waxi suukar, di nga wax aussi tamit waxu café. Te tey ji yaakaar naa ne benn këll googu mënul la mën a assurer un mois bi nga xam ne café la, ndax mënoo gis jeunes yi toog di segg 5 kilos café, war a tamit suukaree ko li nga xam ne parfois 6 kilos sucre la, war a jënd pain wala jënd chocolat. Loolu ravitaillement la boo xam ne dafa laaj koppar. Te ci kaw loolu tey bu ñu amul ña nga xamante ne tey dañ leen a jàppale, à Pikine bëri na bonne volonté yoo xam ne tey ñi ngi ciy yëngatu. Bu weeru koor bi jotee rek da nga leen di gis ñoom avant jeunes yi di leen demander sax dinañ def benn jéego. Ñoo xam ñun suñu koñ am nañ ci koo xam ne day yëkkati 100 000 jox booy ñu ñëw segg. Am ñoo xamante ne tamit dañuy yëkkati sucre ñëw. Gis nañ tamit mbër yi dañuy activé wu di ci yëngatu ci li nga xamante ne moo di jàppale. Ñoom tam mën lañ leen jàppee bonne volonté. Bu ñu jëlee exemple Ama Baldé, gis nañ ko moom aussi tamit weeru koor bu jotee dafay jënd sucre bu bëri, wër biir Pikine fi nga xamante ne gis nañ ne rek booy ña ngi fay samp. Samp mooy ci nu café gi fa muy nekk, mu ñëw jox leen moom tamit ndimbalam. Mu nekk loo xamante ni te lu am solo la, ndax nit ki lay jàppale, yaakaar naa ne bu soxlaa yow itam, yow mi bonne volonté bi nga jóg jàppale ko, day doon wareef ci yow.
Très bien. Merci beaucoup Habib. Et puis le plus important moom mooy ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, mooy jàppale, jàppalante ci suñu biir. Te ça c'est un geste à saluer. Gis nañ ko également, c'est partout au Sénégal. Waxtu ndogu da ngay gis askan wi di def seen kéem kattan ba ñu ne ci mbedd mi wala doog heure waxtu ndogu fekk leen ci mbedd mi itam, ñu dimbali leen ñu am lu ñu def ci gémmiñ gi. Ku ci mel ni Modou Fall moom su ko heure ndog fekkee ci yoon bi, xam ngeen ne su ndagut bu àggee kër ga kenn du ko jege. Xam nga loolu ñu naan gaynde si bi Modou day nar a egsi ci kër gi du nuyoo.
Ñetti tàndarma daal laa yéey naan sama ndox.
Modou, arrêté li ma waxoon, Chérif, déggoo, arrêté, mais Modou, arrêté, ñun xamante nañ suñu biir. Merci beaucoup.
Faaleen turu Yàlla.
Waaw, baax na, baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf Modou Fall. Habib, merci. Ñu jeexalee pàcc bu njëkk bi ak li ci yéenekaay léegi léegi.